أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen ngi seen canal grammaire arabe wala nga ne naxu wal irab, ngeen ànd si seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdullah. Tey nag ñu fas yéene eggali suñu bunt bi di jarrul ismi. Mooy am na xarf yoo xamante ni bu duggee ci turu da koy jar. Bokk na ci jar nag mooy maas bu nekk ci suuf, maas ci suuf, lu mel ni bismi, gis nga mi, ilaahi, rahmaani, arrahimi, loolu la ñu tuddee jar. Am na xarf yoo xamante ne bu duggee ci tur da koy jar, lu mel ni min wala ila. Boo xoolee ci commencement bi, moom la ñu jàngoon ci commencement bunt bi, yooyu la ñu njëkkee woon mooy min ak ila. Ba ñu wax leen min maaniha al ibtidaaw, bokk na ci maanaa min. Bu ñu la waxee lan mooy maanaa min, da nga naan al ibtidaaw mooy commencement. Waaw, booy commencé dara, min ngay indi. Exemple, boo bëggee wax ne maa ngi bàyyeekoo Touba jëm Dakar, wala maa ngi bàyyeekoo Dakar jëm Touba, wala maa ngi bàyyeekoo Sénégal jëm France, foofu da nga naan, boo bëggee wax maa ngi bàyyeekoo Touba jëm Dakar, da nga naan sirtu min Touba ila Dakar. Gis nga, sirtu min Touba ila Dakar, wala sirtu min Faransa ila Sénégal. Gis nga, kon min maaniha al ibtidaau, min maaniha al ibtidaau booy fu ñuy tàmbalee, booy tàmbalee di jëf-jëf bi di dem, foofu min nga indi, mooy tàmbalikaay. Ilaa nag nee nañ la al intihaa mooy fu muy yem, mooy fooy yem. Gis nga, min Touba ila Dakar, gis nga, min Dakar ila Touba, gis nga, ila Touba, foofu ngay yem, moo tax nga indi xarfu ila. Kon ila maaniha al intihaa, ila maaniha al intihaa, maanaa ila mooy al intihaa, mooy jeexantelu jëf bi, moo tax nga indi ila. Léegi nag ñu ñëw si tey, ñu war leen a indil mooy an ak ala. An ak ala, incha Allah. An tamit xarfu jarrin la, ala tamit xarfu jarrin la. An xarfu jarrin la, ala xarfu jarrin la. Lan mooy maanaa an? An bokk na si maanaa moom mooy al mujawaza, lu mel ni al mujawaza. Exemple, nga ne ramaytu anil qaws, ramaytu anil qaws. Kon bokk na si maanaa an mooy al mujawaza. Ala nag bokk na si maanaa, lan mooy maanaa ala? Xarfu maanaa ala, loolu al mooy si kaw. Waaw, maaniha al istilaaw, al istilaaw. Exemple, nga ne rakibtu alal faras, gis nga, rakibtu war naa, alal faras si kaw fas bi, gis nga, ala si kaw la. Voilà, kon foofu lañu fas yéene jàngate mooy ñaari xarfu yi di an ak ala. Buñ la laajee lan mooy maanaa an, da nga naan al mujawazatu. Masalan nga ne ramaytu anil qaws. Lan mooy maanaa ala? Nga ne al istilaaw. Léegi ñu joxe ci ay misaal, mu ne yanzilul jundiyu anil hisaani, yanzilul jundiyu anil hisaani. Boo koy firi, yanzilu mooy mu ngi wàcc, al jundiyu mooy militaire bi, mu ngi wàcc, anil hisaani, gis nga, bàyyi ko ci fas bi, bàyyi ko ci fas bi, mu ngi wàcc fas bi, mooy yanzilul jundiyu anil hisaani, mu ngi wàcc fas bi. Léegi boo ko iraab, yanzilu day nekk fi'il mudaari marfuun, al jundiyu moom moo jëf-jëf bi, moom mooy wàcc, comme moom la ñu tuddee fa'il marfuun. Kon al jundiyu day nekk fa'il marfuun. Léegi anil hisaani, gis nga, an xarfu jarrin ngay bind, an xarfu jarrin, an xarfu jarrin. Hisaani, hisaani nga wax, gis nga, hisaani da ngaa kasara nuun bi. Lan moo tax? Parce que xarfu jarrin moo si dugg, mooy an bi, moo tax mu nekk anil hisaani ni. Kon al hisaani day nekk ismun majrurun bi an, ismu majrurun bi an, moom moo nekk jaar majrurun bi an, wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Beneen misaal bi mu ne yazhabu alxawfu anil tifli, yazhabu alxawfu anil tifli. Yazhabu mooy mu ngi dem, alxawfu tiit, ragal, yazhabu mu ngi dem, ragal, ragal bi mu ngi dem, anil tifli bàyyi ko ci xale bi. Gis nga, kon xale bi ragalatul léegi, mooy ragal bi dem na. Waaw, lu mu tiitoon daal dem na. Loolu mooy yazhabul xawfu anil tifli, xale bi ragalatul dara léegi.
Waaw, lu mu ragaloon léegi ragalatu ko. Loolu mooy yazhabul xawfu anil tifli. Léegi boo ko iraab, yazhabu day nekk fi'lu mudaari'u marfuun, al xawfu day nekk faa'ilu marfuun, moom mooy sujet bi. Léegi boo xoolee anil tifli, an xarfu jarrin ngay bind, an xarfu jarrin, an xarfu jarrin. Léegi boo xoolee an bi moom moo dugg si al tifli, ismu al tifli, moo tax mu ne tifli, tifli, nga daal di koy kasra, parce que an bi moo tax, an bi xarfu jarrin la. Kon xarfu jarrin bu duggee si tur da koy kasra, moo tax mu ne anil tifli. Kon boo ne an xarfu jarrin, al tifli day nekk ismu majrurun bi an, jaara majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Ñu ñëw si beneen xarf bii di ala, mu joxe si ñaari misaal. Mu ne yatful xasabu alal maa'i, yatful xasabu alal maa'i. Yatfu mooy mu ngi feey, alxasabu mooy bant bi wala nga ne matt bi, alal maa'i si kaw ndox mi. Waaw, bant baa ngi si kaw ndox mi, gis nga alal maa'i, gis nga si kaw ndox mi. Ala al istilaaw, maanaam maanaa ala si kaw la, ala si kaw, gis nga si kaw ndox mi mooy maanaa ala. Moo tax nga ne yatful xasabu alal maa'i. Kon boo ko iraab yatfu, mais nag yatfu boo xoolee mujjanteel ba waaw la. Nee nañ la am na ñetti xarfa yu ñu tuddee xuruful illa. Xuruful illa yooyu nag benn bu duggee si fi'l mudaari'u, lu mel ni alif, lu mel ni yaxsha, wala waaw, lu mel ni yatfu, yadu, gis nga yatfu, yadu, wala beneen bi mooy yaana rek bu mel ni yashqi, lu mel ni yashqi. Nee nañ la foofu yooyu bu duggee si fi'l mudaari, foofu yooyu lañ tuddee xurufu illa, foofu iraab bi da nga koy changé. Exemple nga ne yaxsha, foofu da nga naan fi'l mudaari marfuun, waaye wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al alif, dammatun muqaddaratun ala al alif, manaa min zuhuriha ata'azzur ngay wax. Bu fekkente ne mujjantal ba waaw la, lu mel ni yatfu, fii tamit munoo wax yatfu wu, day diis. Moo tax nga jël damm bi nga daal di ko taqdir si waaw bi, nga ne yatfu mooy gën a oyof. Fii tamit boo ko iraab yatfu, da nga naan fi'lul mudaari'u marfuun, waaye wa alaamati raf'ihi dammatun muqaddaratun ala al waaw, manaa min zuhuriha assiqalu, manaa min zuhuriha assiqalu. Gis nga dafa diis, boo ne yatfu wu day diis lool. Léegi alxasabu moom mooy nekk fa'il marfuun, alal maa'i, ala xarfu jarrin ngay bind, ala xarfu jarrin, al maa'i day nekk jaar majrurun, ismu majrurun bi ala wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Yasqutu samaru alal maa alal ardi, yasqutu samaru alal ardi. Boo koy firi yasqutu mooy mu ngi wadd, yasqutu mu ngi wadd, assamaru meññeefteef bi mu ngi wadd, alal ardi si kaw suuf si. Gis nga alal ardi si kaw suuf si, ala bokk na si maanaa moom al istilaaw. Kon boo ko iraab yasqutu day nekk fi'lul mudaari'u marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Assamaru faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. Gis nga alal ardi, ala xarfu jarrin, al ardi day nekk ismu majrurun bi ala wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. Kenn ngeen bàyyi si xel bu baax a baax yan mooy xarfu jarrin. Xarfu jarrin yi lañ tuddee xuruful jarri. Bu duggee si tur da koy jar, mooy da koy mujjantal ba da koy kasra. Lu mel ni nazalal mataru min as-samaa'i, yaati samaku min al bahri, saal jaysu ilal maydaani. Gis nga ilaa bi dugg na si, moo tax mu ne ilal maydaani. Saaratil maasiyatu ilal xaqli, gis nga ilal xaqli bil kasra. Yanzilil jundiyu anil hisaani, gis nga anil hisaani, an bi moo tax. Yazhabul xawfu anil tifli, gis nga anil tifli, an bi moo tax. Yatful xasabu alal maa'i, gis nga alal maa'i, alaa bi moo tax. Yasqutu samaru alal ardi, alal ardi, gis nga alaa bi moo tax mooy xarfu jarrin. Kon xarfu jarrin bu duggee si tur da koy jar, mooy day koy kasra. Kon tey fii la ñuy yemale suñu leçon bi, incha allah bu ñu ñëwaatee ñu daal di eggali ñaar yu des, mooy fii xarfu fii ak xarfu jarrin bu ñu tuddee baa. Waaw, incha allah. Kon fi amaanillah, haza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.